الحمد لله الذي أنعم علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا الشهر الشريف الأزهر، وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام فاقت أنواره النجم والقمر، وعكف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر، وانشق إيمان كسرى ومال وانكسر. فسبحان من أرسله كافة للناس فبشر وأنذر. أحمده حمد من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب المعجزات التي بطول الزمان ذكرها ينشر. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المحشر. أما بعد، فيا أيها الناس، سبق في علم الله كما ورد في الخبر ما كان يكون وما غاب وما حضر. فسبحان من اطلع على خلقه فعلم طاعة الطائع وكفر، فعلم طاعة طائعه وكفر من كفر وكفر من كفر. قبض قبضة من خلقه وقال: هذه إلى الجنة ولا أبالي، وهذه إلى سقر. وقبض قبضة من نوره وقال: كوني محمدا سيد البشر. فكان بين يديه كالمصباح الأنور، وخلق من نوره جميع الأنوار والكائنات. وكان اسم الرسول على العرش مسطر، مكتوب عليه: لا إله إلا الله، لا أغفر لقائلها حتى معها يا محمد تذكر. فلما أراد الله أن يخلق آدم أبا البشر، أفرغ على طينه قطرات من نور النبي المفتخر، وقال لها: كوني آدم، فكانت كما جاء في السير. وفي الحديث: من كرامتي على ربي أني ولدت مختونا ولم ير أحد سوءتي. وعنه أنه قال: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانته، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم، فأنا خيار من خيار من خيار، صلى الله عليه وسلم. Bokki jullit yi, ginnaaw wonu sante Yàlla subhaanahu wa taala te xewalam yu mag yu amul app yi mu nu defal, julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne da ko yónni mu nekk sunu yërmande, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim mi nga xam ne moo dox suñ digganteeg suñ gàllankoor yi ba nu mën a teg suñ tànk ci fi ñu ne ko tegloo. Bu loolu wéyee, bokk yi, bisa ngi ñëw boo xam ni at mu nekk benn yoon lay ñëw. Tey bis boo xam ni mboolem lu ñuy fàttaliku ci kaw suuf moo ci gën a yee fàttaliku. Mbooleem lu ñuy fàttaliku di ko màggal moo ci gën a yee fàttaliku. Mbooleem lu ñuy màggal moo ci gën a yee màggal, moo ci ëpp yool. Ndax sunu Borom moo ni: wa man yuazzim xurumatillahi fa huwa xayrun lah. Ana ban xurma moo ëpp xurmata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam? Kon ku jàpp ne wuree su ko màggal, kon jàpp nga ne benn xurma amut, ndax rasulullahi mooy ki Yàlla gën a wormaal. Lu tax ci moom mooy li ñu gën a wormaal ci lu dul moom. Kon màggal guddee mooy li gën a yella màggal ci lépp loo xamante ne nit a ngi koy wormaal. Te sunu Borom ne boo wormaalee lu Yàlla wormaal, loolu aw yiw lay doon ci yoon. Li Yàlla yor wormaal nag, sayyidul basar moo tax mu bind leen. Kon kooku guddee mu gën a yeyoo màggal ci gépp guddi, guddi gën a guddul moom. Nanu bàyyi xel nag ni am nañu koy wayafal, waaye loolu fa nga koy teg mooy seytaane ci boppam. Lépp luy jëriñ nit ki, lépp loo xam ne nit ki mën na caa jële jëriñ, dana ko wayafalal ba mu wayafal ko. Lépp loo xam ni nit mën na caa jël jóge jëriñ, lépp loo xam ni mën naa yàqu liggéey, mooy ni yóbbu nit ki sawara, lépp lu ko man dana ko wayafalal nit ki, doya dalal ko ba mu woyafal ko, doya dalal ko.
Doyadal gàmm, doyadal nit ku baax, doyadal lu baax, lépp ci yooyu yoon woowu rek la tege. Seytaan, liggéey seytaan rek la. Lépp lu lay tax a jëriñu, dana la ko woyofalal ba nga woyofal ko. Kon bu nu woyofal mukk guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo egsee, nañ ko màggal kéemtalaay suñ kattan, rawatina nag sunu wasila, sunu yaakaar, sunu wéeruwaay àdduna ak alaaxira, Sayyid Cheikhna Ahmadul Xadim. Guddi gàmmu la amoon ci bés boo xam ni saa su weeru gàmmu teroo ñu xam mbégteem. Guddi ga bu egsee mooy taxawul boppam ñam ya, mooy taxawul boppam xéewal ya, mooy taxawul boppam njàng ma, mooy taxawul boppam lépp. Ñi ko xamoon daan nañu wax ni su la dara téyee ci moom, soo lijjantee ci moom dara muta, bàyyil ba weeru gàmmu dugg wala weeru koor. Bu weeru gàmmu duggoo, mbég ma day daal di ubbiku, lépp lu ñu lijjanti ci moom day yomb. Bu weeru koor duggee, lépp lu ñu lijjanti ci moom day yomb. Kooku mooy sunu wasila, noonu la fonk woon bis boobu. Nee na maa ngi ko dala màggale ba Sëriñ Moor Anta Sali waajuram génnee àdduna, muy atum lasas asas di 1883. Ahyaytu mawlida nabi min asasi. Maa ngi tàmbalee màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ba yonent ba atum asas. Diirub li waajuram di dund, yëkkatiwul bant, bant sañu koo yëkkati ndax fonk kilifteef. Topp ci waajuram rek, moom def mu def ko, lu mu deful du ko def. At moom génnee àdduna, at moomu la tàmbalee màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tekkiwul ne waajuram doowu ko màggal, waaye màggalal ko boppam lay wax. At moomu ca la ko tàmbalee. Màggal ko Mbàkke Kajoor benn yoon wala ñaari yoon, màggal ko Mbàkke Bawol ay yoon, màggal ko Daaru Salaam ay yoon, màggal ko Touba ay yoon, màggal ko Jolof aw yoon. Waaye barab bu ci nekk la barab ba laaj, noonu rek la ko fay màggale. Yee dana xumb, yee dana xumb, yee du xumb. Ñu jëlee ko fi, yóbbu ko ci géej gi, jëlee ko Jolof, yóbbu ko ci géej gi. Bi mu nekkee ci géej gi, saa su egsee mu taalifal koy taalif yoo xam ne da ko cee jàng, di ci jàng alxuraan, di ko màggal ba ni mu dellu si waatee. Bi mu dellu si waatee Daaru Salaam, Daarul Mannaan gii la ko njëkk a bëgg mag gàmma waate. Du gàmm googu sous-région bi ñëpp ko fekk si, kilifa yëpp, ndax foo leen mboolem fu kilifa diina nekk te yëg demuk sëriñ bi metti woon la, te nga yëgoon ni sëñ bi, te nga yëg ni sëñ bi dellu si na, li ëpp ci ñoom fekk nañ ko Daaru Salaam, Daarul Mannaan ci gàmm googu. Muy gàmm gu rëy gu jéggi daye goo xam ni moo tiitloo tubaab yi ba tax ñu jógaat. Ñu dellu ko jëlati, yóbbu ko Mauritanie, mu di ko fa màggal, di ko fa màggal na ko barab ba laaje. Bañ jëlee ko fa andi ko Jolof, mu di ko fa màggal na ko barab ba laaje. Bañ jëlee ko fa andi Njaareem, mu di ko fa màggal màggal yu jéggi dayo ba egg si ama talsas nag. Nee na ama talsas nag laa ci amee la ma bëgg. Moo daaneel xabu njëkk weene ahyaytu mawlida nabi min asasi wa qaada li fawqa al muna fi talsasi. Atum talsas nag laa ci amee la ma bëgg. Kon kooku nun amunu sañ-sañu ñàkk a fonk guddi gii. Sëriñ Saliou nee na su ma saan agsi, sëriñ bi su ma saan agsi, lu teewoon nit ci moom da nga ko ca man. Day feeñ, day génn, day nekk ci biir nit ñi, day séddale xéewal yi, xellil kafe boppam, di xellil attaaye boppam, takk ndiggam di sarwi, di xelli di sarwi. Muy kafe, muy attaaya, muy lépp lu ñuy naan, lépp lu ñuy jëriñoo, xeeti ñam yi, di ko def ci biir nit ñi, di ànd ak ñoom xasida yi, di jàng xasida yi ba bët set, mu jiite leen fajar soo ko fàttewaat. Kon nun nanu xam ni guddee ngi nii goo xam ni ak guddi gi guy weesu, nga xam ni ñaari guddi la yoo xam ni Sëriñ Saliou da daan wax ni Sëriñ Tuubaa ñaari guddi dong la amoon, mosu koo ñetteel, te man fësuma koo ñetteel. Loolu man la ko net, man la ko wax ci gémmiñam. Nee na lépp lu ñuy woote bu dul màggal du gàmmu, bokkuma ca. Sañu maa bañ nag ku ma tudd, ndax maa yilif ñëpp, te murit lépp lu mu bokk, lépp lu mu ne bëggu sëriñam bokk ca, waaye bokkuma ci dara. Nee na lu dul màggal du gàmmu du ma ko def, ndax Sëriñ Tuubaa ñaari guddi yooyu dong la amoon, mosu koo ñetteel, te man mii fësuma koo ñetteel. Lu dul màggal du gàmm, bu ngeen déggee ñu di ko woote, buñ ma ca tuddee bokkuma ca. Kon nun nanu xam ni ñaari guddi yii moom la ñu am, nan ko fonk. Guddi gi bu agsee, kenn ku nekk la nga ca man na nga ko def. Ci la suñ sutura wàcce, ci la suñ yërmande wàcce. War nañ ko màggal rek ngir loolu, ngir dafa wax ne dañu maa yónni ngir ma nekk yërmande ci yéen. Waaye dafa wax it ne man lañ njëkk a bind ci yonent yi, waaye man lañ ci mujj a yónni. Ana li tax ñu mujj ma ci yónni? Mooy sama xeet wii de sama borom bañ si yeneen xeet yi ci des xam seeni sikk. Xoolal loolu, kooku kenn mënu koo fay. Suturaal nee na moo tax Yàlla mujj koo yónni, ndax kenn bëggul sa wujj xam say sikk. Nee na dañu maa mujj yónni ngir sama borom dafa bañ yeneen xeet yi ci des xam sikku sama xeet wii. Loolu tax ñu mujj koo yónni. Kon nag suñu sutura ci la wàcc, suñu yërmande ci la wàcc, suñu at defaru àddina ak àllaaxira ci la wàcc.
Te sunu yaakaar àddina ak àllaaxira fonk na ko. Kon nañ ko fonk ba egsee nu màggal ko kemtalaay lu nu man te jàng xasida, jàng alxuraan, berndeel, joxe ay ñam, joxe ay naan, fanee naa fanaane ko ba bët set, lépp nu fas koy nu sellal ko te Yàlla tax, nu def ko yool bi, ñu jox ko yool bi addiya. Yàlla na ko Yàlla fekkeloo te may nu kattan gi ak pas-pas bi ba nu màggal ko te mu nangul nu ko, defal nu ko addiya Sëriñ Tuubaa, defal nu lépp addiya Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. الحمد لله الملك المعبود الواحد الأحد اللطيف الودود البصير الذي يبصر جريان الماء في الحجر الجلمود، ولا يخفى عليه دبيب النملة السوداء على الصخرة الصماء في الليالي السود. أحمده سبحانه وتعالى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبي تشرفت به الآباء والجدود. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما نبت زرع وأورق عود. أما بعد، فيا أيها الناس، ظهر الحق المبين والعيون عمي لا تراه، ووضح الطريق المستقيم، فليرجع المفتري عما افتراه. ففي مثل هذا الشهر العظيم طلعت شمس الإيمان وذلت عبدة الأوثان، وظهر دين الإسلام بولادة سيد المرسلين. خرج من بطن أمه معتمدا وبالملائكة الكرام معتضدا، ناظرا ببصره الشريف إلى السماء، مقطوع السرة، مختونا مباركا على الأمة مامونا. وظهر معه نور أضاء له قصور كسرى، وظهر معه نور أضاء له قصور بصرى. وأطلع الله في السماء نجوما فصيرها للشياطين رجوما. ولم يزل عليه الصلاة والسلام ولوائح السعادة تلوح على سمائه، وبراهين السعادة تظهر بدلائله، حتى استكمل من السنين 40، أرسله الله لكافة الخلق أجمعين. وفي الحديث: كنت أول الأنبياء في الخلق وآخرهم في البعث، وإنما بعثت آخر الزمان لئلا تطلع الأمم على فضائح أمتي. يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين.